Nit la, dama ko daan jàppale. Mu ñëw sama kër, jàmbat ndékki, ma génne ndékki bi, jël sama xaalis bi may gis, ma rocc dem ca naaj bi tàng bi, jëndal ko ndékki, mu ñëw, ma tegal ko ndox mu tàng, mu naan ba pare, bu muy dem sàcc sama 500 ba pare, yóbbu ma police, ne daf may néewal doole digg Dakar. Ndax boo fi amul ku la téye, boo fi amul fulla, boo fi amul jàppale, dañ lay néewal doole, dañ lay jël di la teg ci seen kaw.
Bëggoon naa xam aussi, am ñu bari xamuñu ko woon, mais jamono ji ñu toll, lan mooy secret am ba koo wax Am Ndaw xam nga ko Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, ba ci sax TikTok bi nga xamante ne ni fi ne mooy lëmbe àddina. Nit ñi bu ñuy defaat vidéo yi, vidéo Am Ndaw la ñuy jël, surtout bi nga woy Aba. Est-ce que mën nga ñu cee mayaat?
Waa, xam nga lu neex mooy Aba fañ ko teg maa moom. Xam nga Aba dafa pànk. Aba moom ku ne xam ne animateur bu pànk la. Fa ñu teg maa moom taasu beeg la ma ci awak la muy gëstu, ma naan ko Aba ee la daloon Yaya dalu la way sama nda ee la daloon Yaya dayu la Eva Yaya jàng li mu def mu yéen oo ger ba mu ñëw mu daw na batu kanilaay ba geer ba jeex mu naan gaam ba dama leen bëggul kenn, boppam la bëgg.
Xam nga yaay jàmm waru la.
Non, damaa dem Gambie nag. Bi ma demee Gambie, wàcc di joxe sama kii, waa ji ne eh kii du yow. Man ko billaay Yaayaa kenn gënu ko ak a baax. Dañuy xam ne xapi la, dañuy xam ne fola rek.
Fola ak Merci beaucoup am.
Ah, fola rek.
Dégg naa la sànq ci sa biir wax, comme waxtu ak ñu xoj, bu ko defee ñu tënk wax li nga xam ne mooy essentiel bi. Maanaam que tey fi réew mi toll, chaque jour yaa ngi dégg agressé nañ nit, rey nañ nit, dem nañ ba insécurité la ñuy dund total. Yow mi nga xam ne yaa ngi ci sa biir nekk di tëdd di fanaanoo say wayjur sax sa fit dara réew mi léegi foo tourné rey nañ nit, agression bi fee ngay tàkk. Léegi lan mooy xalaatu Am Ndaw ak moom gis-gisam, lan moo waral bés bu ñaaw jooju nga xam ne fi ne mu ngi am ci biir réew mi te mosu fi am?
Doom di xam pañe bi xaj ci rondalu ndayam rek mooy doom. Yow nga jàpp nit mu yor bakkan, nga yor bakkan, nga jël paaka mel ni ku say ne ko fuux, mu gàddu bakkanam dem, te yow doo Yàlla, nga ne yow da ngay rey. Loolu gor bu ne war na kaa bàyyi. Gor bu ne dafa war a moytu utal sa ndey bayre bu ko ñëpp di wëree, muy bayre wëy moo ko def. Da ngay xam pañe bi xaj soroon ndey dafa bëri. Xanaa kay ñu yokk sécurité bi, jàppale nit ñi, ñi nga xam ne ñoo koy def tamit di agressé nit ñi.
Mais est-ce que sécurité mënul passé nga dugg ci sa néeg tëdd tëdd? Bon, sécurité mën na romb foofu.
Waaw.
Est-ce que jàppoo ne man dama ne est-ce que ñiy def lii ñoo ko tey? Parce que lu musul am saa su amee ñëpp ne guléet, waaye mu jaaxal ñëpp.
Da ngay gis loo xam ne dafa mel ni axaru zamaan la ñu toll. Loo mës a dégg ngay dégg, loo mës a gis ngay gis. Axaru zamaan la ñu toll. Ni ma koy tënkee, da ngay gis nit koo xamante ni am ñetti doom dafay amoon suñ temps maam yi, mu ngi fii am de. Ngay gis nit ku wàññeeku téye portable di ñaawal boppam, dem nekk mu dugal ko ci réseaux sociaux yi, mu ngi fii am de, ak yeneen ak yeneen. Dafa mel ni axiru zaman la ñu toll.
Gisoo ne aussi éducation bi dafa des?
Éducation bi, xam nga tey jii nii yow nga am sa kër, nit ku père de famille bu ne daf ko war a sóor. Yow nga am sa kër, éduquer say doom ba ñu baax, nga gis ku jógee dëkk ba ñëw vacances la, nga boole ko ak sa doom néeg, mu jàngal sa doom loo xamante ni sa doom xamu ko woon, dem bàyyee ko ak moom.
Am ma bëgg la laajaat ci beneen affaire, mooy que ni yéen ñi nga xam ne yéen a def ay njañ, à chaque fois day am profil bu ñu leen di jox. Njañ yi bëgg-bëgg la, toppandoo la, wala lan moo ci am?
Xam nga Cheikh Fall moo war a lim njañ. Dafa liggéeyoon Serigne Touba ba talul bañe boppam, talul def daraay boppam.
Oui, ma balaa ñu xuus foofu, màggal gaa ngi ñëw. Lan nga may wax ci Serigne Touba ak Cheikh Fall?
Serigne Touba de, li mu def ci Sénégal moom, fa dara nit ku ñu yóbbu Serigne Touba Mbàkke da ko faa yóbbu. Ndaxte ñu jël la teg la, dugal la ci biir néeg, jël gaynde ga, gaynde ga dugg sukk jébbalu ku ko.
Am ba tey yaa ngi ci biir émission bi Gise bi ak sa star.
Kenn waxatul lool, kenn waxatul lool.
Waaye njañ yi nga njañ, maanaam am day def njañ yi ngir toppandoo, am njañ yi lu gëm la, wala am njañ yi nan nga koy dundee, vu que yow tey ñu ci bàyyi, surtout boo doonee xale bu góor nekk ci milieu bi def ay njañ, day am bët bu ñu lay xool.
Waaw, mais njañ day Cheikh Fall la warale njañ, ndax daan liggéeyal Xaadim Rasool Serigne Touba, talu doon peñew, talu doon defaral boppam, ndax moom moo feeñal Serigne Touba ba karaw ya daal di lang, ndax ñàkk peñe gi gëm ko daan peñen moo waral njañ.
Cheikh Fall moo waral Njaañ.
Mooy yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Sista Eva ci GCB Star, comme ni mu leen ko présenté woon ci début bi, Star nga ñuy toog. Képp kuy wax ku neex, ku bëgg bëgg, ku am buzz sax laay wax, ki nga xam ne moom la xale yi wër, foo dugg fekk ko fa, muy Instagram, Twitter, Facebook, ba ci statut WhatsApp yi, ama ngi nii toog.